Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ay waay, kan moo may xettali ci guddi gi ma nekk asamaan te wa set? Gisatuma yaay, gisatuma baay. Samay mbokk yëpp du mooyu nañ ma, te fuñ ma gis jéem ma sàqal pexe, ndax dañ ni sax man dama ay gaaf.
Ay gaaf, ay gaaf. Maa ngi leen di ziar bu baax, sama gaay yi, di am mbégte saa su ne di leen defal ay film histoire ngir ngeen ci mën a amee ay jàngat yu baree bari. Film histoire bii nag ñu leen di indil mu ngi doon ay gaaf. Ay gaaf nag dafa doon loo xamante ni dafa bari luñ koy dégg ci société bi lu baree bari, te ñu ci bari xamuñu dëgg-dëgg lan mooy ay gaaf. Te ay gaaf it dafa doon loo xamante ni ñu bari dañ ko def armo ngir néewale ko nit doole, wala sax nga mere nit bëgg koo, wala sax nga mere nit bëgg nit ñi maytu ko, nga jëmmale baat boobu ci moom ngir mën koo ñàkkal doole. Moo tax bu ngeen toppee film histoire bi ba ci njeexantal bi, di ngeen ci jëlee ay jàngat yu baree bari, te ñu baree bari ginañ ci gis seen bopp, te gën a doon loo xamante ni mën na am solo bu baax ci seen dund. Duudu dafa doonoon nit koo xamante ni dafa doon dund ci société am, nekk nit ku jàmbaare woon lool, doon koo xamante ni dafa amoon wërsëg. Ay fameem ñu ci bari yaakaar ci moom, mu yoroon ay mbokkam yu baree bari, ba ci ay rakkam ñépp moo leen yoroon ak i magam, amoon tool yu baree bari. Mu doonoon nag boroom am-am, lépp loo xamante ni nit soxla na ko ci dundam, Yàlla mayoon na ko ko, ba taxoon na nag bariwul woon li muy soxla te du ko am. Mu wéy nag di dund ci noonu ba bis jot, ay kilifaam woo ko nag, xamal ko ni ko tollu nga ci fas soxna, ndax at yi nga am, képp ku ko am fekk na nga am soxna ba taawlu. Duudu nag daldi dégg loolu, mu doon kàddu yoo xamante ni rafetlu na ko lool. Ay kilifaam daldi koy yebal ci bàjjanam ngir mu mën faa dem uti fa soxna. Ci la fa daldi demee waxtaan ak bàjjanam ba d'accord ci ay kàddu, ci la ko mayee doomam bi nga xamante ni mu ngi tudd Mbayang. Mbayang mooma nag doon soxna soo xamante ni ku gàttoon tànk la, ku téye woon làmmiñam la, koo xamante ni daal jafe na lool ngay gis jigéen ju mel ni moom. Bari na lu jigéen ñi di def doo ko ci gis, ndax dafa téye woon làmmiñam, téye tànkam, ba taxoon na nag duggul ci lenn loo xamante ni boo ko ci fekkee daal di koy yedd wala nga daal di koy xeeb. Bi nga xamante ni nag bàjjanam boobu présenté na ko ko, mu gis ko nag mu dëppook ay bëgg-bëggam, ci la ànd ci boobule sëy ngir fas yéenee dem wax ak baayam ngir ñu def ko ci num gën a gaawee, ngir waajal ko nag mu daldi doon soxnaam. Ci noonu lañ ko waajalee, jàppal ko bés, ba bis boobu daldi agsi nag, ñu daldi ko koy may, daldi koy defal nag céet bu rëy a rëy rëy. Waa dëkk bi yëpp daldi fay ñëw wane seen mbégte ci boobule céet. Ay mbokkam ak ñépp ànd ceeg mbégte lool, ñu daldi koy céetal nag céet loo xamante ni daldi nay rëy lool. Waaye nag fu ne nga koy déggee, ñu topp leen di leen way, géwél yi ñëw, lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci xew, def nañ ko ci boobule xew, ndax bis boobu dafa doon bis bu rëy a rëy, te mu doon nag bis boo xamante ni bisu bànneex la. Mbayang nag noonu lañ ko dalalee, lu daal di sëy si ci kër gi, tàmbale nag di def li jigéen di def. Mu commencé nag di togg ak a yàq, di dem ci tool yi ak a ñëw, di ànd ak boroom këram.
Di ko jàppale ci lépp loo xamante ni daa dina koy soxla. Boroom këram soxlawul dara te ñeewul kenn. Mbayang daal doon soxna soo xamante ni ñépp bëgg nañ ko te naw nañ ko. Mu doon jigéen joo xamante ni ku sañoon am soxna su mel noonu. Mbayang nag ci noonu la toppee sëyam, fonk boroom këram lool. Lépp loo xamante ni boroom këram bëgg na ko, laata mu ko koy diis gina ko def, te lépp loo xamante ni war na ko ko toppatoowee du ci xaar dara, di def lépp lu ko war, ndax fonk gi nga xamante ni fonk na ko boroom këram. Mbayang nag sëyi na ci boobule kër lu tolloog 5 at, waaye nag Yàlla mayu ko tut tànk. Mu doon loo xamante ni nag dafa diis lool ci boppam, ba nga xamante ni kër gi xajatu fa, ndax ñu ngi tàmbali di ko wax ci suuf naan lu tax kii bam sëysee ba léegi ëmb bu yàqu sax mënu koo am ci kër gi. Waaye nag muy dem ak a ñëw, di dugg ci tool yi, lu ne mu def ko aaki moo kër gi, te mënul fexe ba jural ñu doom. Mbayang nag loolu diis ci boppam lool, kàddu yi nag naqari ko lool. Mu tàmbali nag di am lu ko naqari, waaye boroom këram jot ci yooyu la kàddu, mu xam ne nag doomu aadama la Yàlla binde noonu, lépp loo xamante ni am na gina ci jéema sàddi kàddoom wala sax muy ut lu ko naqari wala lu ko ci neex, te ñaar ñiy sëy rek la loolu soxal, waaye nag ku ci nekk gi ci ut loo xamante ni moom nga ci dogal. Boroom këram nag bàyyiwu ko benn yoon, bis mu ne mu ngi koy defal te naan ko loolu saa yu ko Yàlla tuddee dina am, waaye bis bu ko Yàlla tuddul nag kenn mënul fexe ba mu am. Doom nag nekkul nit moo koy liggéey, waaye Yàlla sunu boroom moo koy namm ci nit ngir daldi la koy mën a defal. Mbayang nag loolu taxul mu yox yoxi benn yoon, ma nga ca lam nekkoon. Saa yu boroom këram waree dem ca tool ya, mu daldi koy jàppale ànd ak moom ci yooyale tool, waaye saa yu nawet bi weesoo mu nekkaat ci jur ga di toppatoo, de def lépp lu ko war, desul ginnaaw benn yoon, lépp lu ko war ca liggéeyu kër ga ma ca. Waaye daal lenn rekk moo diisal boppam, li tax amul doom sonal na ko lool, ba tax na fépp fu mu toog xelam day daldi sori, ndax li ko sonal mooy ñàkk am doom. Mbayang nag noonu la wéyalee sëyam, di dund dund gu dal, dund gu ànd ak teey, waaye nag ci noonu muy dundee noonu la ko Yàlla natoo bam def 10 at ci boobule sëy, waaye ba tey mësul am sax ëmb bu yàqu. Mbayang nag loolu metti ko lool, ndax baat yi nga xamante ni mu ngi koy dégg daa dinay metti lool, te kenn amul benn xolu yërmande ci moom, waaye fu wax jógee ñu daldi koy gaaruwaale, ba tax nag loolu def naqaru xol ci moom, waaye xamul fan la koy waxee. Waaye nag loolu nga xamante ni moom lay dund, bugg ko wax fenn ñu koy xamal, ndax bu sañoon sëyam mu ànd ceeg sutura, ba tax na nag mënul taxaw fenn di fa wax li nga xamante ni moom lay faral di dégg bis bu ne, waaye nag mu ànd ak muñ te xam ni nag Yàlla teg na ko nattu dëgg-dëgg. Duudu nag ci la ay mbokkam daldi dajaloo woo ko, xamal ko kat ni ko yow war nga am beneen soxna, ndax sa soxna si puusul paasul, mu ngi taxaw fii rek di wan rek ci kër gi, lépp loo xamante ni war nga koo am ci alal mu jëfandikoo ko, te mënul fexe ba jural la doom, te say at a ngi yokku nag, ndax sa soxna si dafa ay gaaf, mënta jur doom. Kon utal keneen koo xamante ni nag dina la mën a jural ay doom, ndax sa alal gu bari gii boo fi jógee ñu mën kaa wuutu. Duudu nag bi nga xamante ni ay mbokkam daldi nañ koy wax loolu, loolu metti ko lool, ndax li nga xamante ni moom lañ koy wax nanguwu koo dégg, ndax soxnaam si mu nekkal xam na mooy kan, boroom jikko ju rafet la te ku nangoo sonn la ci moom. Ñàkk am doom warul tax ñu yëkkati yële kàddu ba bëgg mu utal ko wujju. Kon nag Duudu nag daldi am lu ko naqari lool ci yooyu kàddu mu dégg. Ci la leen xamalee ni leen àddina ak nattu ñoo ànd, te bis bu Yàlla dogalee ñu am doom ginañ ko am ca waxtu bi ko Yàlla bëggee.
Waaye nag bis bu Yàlla buggul ñu am doom, fii ba ba ñuy sàngoo suuf duñ ko mas a am. Seen wax yooyu nag ngeen di wax muy ay kàddu yu ñaaw, lem leen ko bam rafet, ngeen daal di koy denc, te bis ni ki tey bu ma ko déggati ci kenn, ndax yéen seen kàddu yi ngeen di yëkkati kàddu yu ñaaw la te neexut a dégg, te kii di sëy ci kër gi seen nawle la. Bis ni ki tey bu ma mës a déggati yile kàddu ci seen làmmiñ. Ay jigéenam nag ci lañ dalee ci kawam, xamal ko nag ni ko kii daf laa liggéey, kii xooj na jox la nga naan wala mu xooyal jox la nga sangu, ndax lii ngay wax nii teyoo ko. Kon nag liggéey moo la jàpp, te lépp lu loxo def loxo mën na koo dindi. Yow jugal ci sa bopp balaa muy wees, ndax ñàkk fayda gi musulaa dal, te boo demee nag ba jigéen bëgg laa jiital, kon am na lenn lu nekk ci suuf lu ñu xamul, te lii xamewuñ la ko woon, xamewuñ la woon benn ñàkk fayda. Kon jugal ci lii nga nekk te xam ne nag ñàkk fayda dikkal na la. Duudu nag ci la déggee kàddu yooyu nag am lu ko naqari lool, ndax kàddu yi ñu yëkkati di ko jëmale ci soxnaam neexu ko, waaye nag ay jigéenam mënul wax ak ñoom yenn kàddu yi. Ci la leen xamalee nag ni leen man naa leen bàyyi ak li ngeen gëm te ngeen jàmmal sama soxna, te yii xeetu wax bëggatuma koo dégg. Segam yéen loolu mooy seen gëm-gëm, man gëwuma loolu, Yàlla rek laa gëm te xam ni bis bu nangoo ngir ma am doom dinaa ko am. Ci lañ ko jàppee nag xas ko xas yu méttee métti, waaye nag dugluwu leen, mu daldi jug bàyyi leen foofu, ka ca nekk nag di sànni say kàddu, ndax jàpp nañ ni kii ku ñàkk fayda la te jabaram ji dafa ay gaaf mënta am doom. Ceerno Saxiir Jàllo di ku Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Mbayang nag commencé nag di ànd ak ay mbokkam fépp fu mu dégg nit ku baax te mën a ñaanal nit, dem na fa ngir sàkku fay ñaan ngir Yàlla wërsëgale ko tut tànk. Waaye nag loolu jafe lool, mënul fexe ba am doom, ëmb sax bu yàqu mënu koo am. Loolu nag di gën di diisal boppam fu mu nekk, waaye nag muy gën di sàkku ñaan, te saa yu jullee di ñaan Yàlla sunu boroom ngir mu xéewale ko tut tànk. Bi nga xamante ni nag Duudu ay jigéenam daal di nañu sonn ci yooyu kàddu, dañoo jékki-jékki nag saa yu Mbayang toggee añ ba noppi ba taaj ko, ñépp jóg ni duñ lekk añu ko ay gaaf. Ba tax na nag xale yi dong ñooy lekk ak góor ñi, waaye ñoom kenn du lekk, ndax dañ naan bile añ ki ko togg dafa ay gaaf, te bëgguñu gaaf googu daal di leen topp, kon duñu lekk lekkam ndax kii dafa ay gaaf. Mbayang nag tàmbali nag di jooy loolu saa su ne muy ànd ak naqar, ndax lii ñu ko commencé di teg commencé naa metti ci moom lool. Waaye nag Duudu saa su ne mu ngi naan ko ñii samay jigéen lañ, mënuma leen génne sama kër gi te mënuma it dem bàyyi leen, dama lay ñaan muñal rekk, Yàlla mi nga xamante ni moo yore sutura te yore xéewal, gëm naa ni dina la xéewale tut tànk. Kon bu la daara naqari, nekkal ca la nga nekkoon te xam ni ñii ñàkk a gëm Yàlla moo leen jàpp, moo waral nag ñu yëkkati yile xayatu kàddu. Ci noonu nag lañ commencé di dund, di wéyal seenub dund, ba mu dund nag ci boobu li say 15 at amul tu tànk.
Mu doon nag lu doy waar lool te metti ci moom. Mu dem nag ba woolu boroom këram bii di Duudu, xamal ko nag ni ko say jigéen lépp luñ mës a wax dëgg la. Jàpp naa ni Yàlla dafa dogal ni man mënuma am doom, kon utal beneen soxna ngir nga mën faa amee doom, ndax jàpp naa ni boo yaakaaree ci man doom, mën naa koo bañ a am, te lépp loo mës a liggéey mën naa na sax. Kon takkal beneen soxna. Bu la Yàlla mayee tut tànk ci boobale soxna, nga xam ne nag Yàlla loolu la dogal. Su ko defee nag nga wéyal sab dundu, ma wéyal sama dundu, ndax am naa ñeewante ci yow, te saa su ne maa ngi ànd ak kersa ngir jàkkaarloog yow. Moo tax nag ma bëgg nga am beneen soxna, su ko defee Yàlla mën na laa dimbali ba nga mën faa amee tut tànk. Duudu nag ni ko loolu duma ko mës a dégg, ndax man jàpp naa ni bu may am tut tànk man yow laa koy amal, kon xooluma keneen koo xamante ni am na ko ba ma ñee ko. Man li may dund ak yow rek moo ma soxal, kon xooluma kenn di ko ñee. Li may dund ak yow ak li ma Yàlla wërsëgal ci sama diggante ak yow, loolu dong moo ma yitteel. Sa wax yi ngay wax nag, bu ma sañoon dootuma ko mës a dégg ci àddina nga koy wax. Continuer di dund comme na nga daan dundee. Yàlla rek mooy maye, te képp ku mu may ki nga xam ne may na la. Ci noonu lay dundee nag, waa dëkk bi yëpp di ko daw ak di ko maytu, bam dund ci ay weer yu bare bari. Ci la jékki-jékki rek waa dëkk bi seen ko mu ànd ak biiram di dox. Nit ñi nag jommi lool te jaaxle, te commencé nag di laajte kii kañ la ëmb ba daa di toll fii, te xamuñu ni woon ñoom ñoo ko daan daw te nanguwuñ koo jege, ba waral nag lépp lu mu am kenn mënu koo xam. Ay mbokku jëkkëram nag commencé nag di ko jege, nit ñi nag commencé di ñëw di tàmbali nag di waxtaan ak moom. Ñu bari ñu ko daan daw tàmbali di ko jege, ñu bari nag commencé di ñëw di waxtaan ak moom comme nañ daan dundeek moom lu jiitu ñu koy gaafal. Ñu commencé nag di ko wan xar kanam yu leer, tàmbali nag di ànd ak moom ak dund ak moom ci dund bu neex nag, ndax gis nañ ni nag kii jël na ëmb, te xam nañ ni du yàgg dara sax ngir mu am doom, ndax niñ ko gisee ëmbam bi daal dinay sori. Bi nga xamante ni nag teg nañ ci ay weer, mat nag daa di koy dikkal, mu daa di war a mën a am doom. Bi nga xamante ni nag mat daa dina koy dikkal, ñu jër ko nag tàmbali di ko càmbar ngir mu mën a am doom. Mat gi nag doonoon lu metti lool ci moom, ndax toog na lu war a mat 2 fan mënul am doom, te xam nañ ni kii day matu. Metit gi nag sonal ko lool. Nit ñi nag commencé di jaaxle, ndax lan moo waral mënul am doom boobu ba léegi, te matam ñor na te gisuñ. Nit ñi nag joomi lool, ndax gis nañ ko muy matu te mënul fexe ba am doom. Nit ñi nag tàmbali di jaaxle, fépp fuñ xam ñu fay dugg ngir mën koo jox loo xamante ni bu ko jëfandikoowee Yàlla dogal mu daldi yeewi ko ci jàmm. Nit ñi nag tàmbali di wër, ku ci nekk nag di xool fépp foo xalaat boroom xam-xam nekk na fa, wala sax ko xam dara ci wàllum jigéen bu waree am doom te mbir mi yàgg. Nit ñi nag di wër kan la xelam màcc ci wàllu woowu. Mu nekk fa nag di dund coono yu tara tara tar ba mu am 3 fan yu mat sëkk mënul fexe ba am doom, te nit ñi nag xamuñu ban solution lañ war a teg, te nit ñi xamuñu lan lañ war a def ba mën a am doom, te sonn na lool. Te boobule jamono faj demewul nii, nit ñi amuñu woon yenn jumtukaay yi ngir mën koo dimbali ba mu am doom. Nit ñi nag di dem dëkk ak dëkk, fu ne ñu teg fa seen tànk ngir jéem a càmbar ay mbiram, waaye nag affaire yi dëgër lool. Ci la Duudu nag waree woon fasam, daa di génn dem fu sori lool ngir jëre fa ay jumtukaay, ngir bu ko jëfandikoowee rekk Yàlla mën naa dogal mu daldi am tut tànk ca nañ ko bëggee. Waaye bi nga xamante ni nag Duudu ñëw na ba jox ko boobule mbir bam jëfandikoo ko, daldi dem nag ñu xamal ko ni ko soxna si nag tàmbali na di wàcc.
Ñu xam ne nag léegi mu daldi mën a am tuut tànk. Duudu nag daldi dellu ca kër ga ngir waajal nag soxna soosu bis bu yiwi ko, ñu mën koo teral te def li nga xamante ni moo war ci moom, ndax yàgg nañoo xaar, toog nañ lu tolloog 15 at di xaar Yàlla may ko tuut tànk. Waaye nag bisub tey bi ci la ko Yàlla dogal. Ñu toog nag di ñaan Yàlla na soxna si mucc ak jàmm. Duudu nag ci noonu la toogee di ñaan Yàlla, di xaar ñi indil ko xibaar bi nga xamante ni mooy xibaar bi mu toog di xaar, ndax yàqamti na nag ñu ni ko sa soxna soosu am na tuut tànk. Waaye nag ci la ab ndaw daldi ñëw ba ci moom, xamal ko nag ni ko sa soxna si daldi nay am tuut tànk. Duudu nag daldi tëb kontaan lool, xol bi sedd guy. Mu laaj ko tuut tànk bi lan la, góor la wala jigéen? Ndaw bi xamal ko nag ni ko góor la am. Rek Duudu daldi yuuxu ci kaw ni ko sama baay bi laa koy tuddee, moom rek moo yeyoo bile tur. Kon bis ni ki tey am naa doom ju ma tuddee sama baay bu baax bi. Tàmbali nag di bég ak a ree, xol bi daldi sedd guy. Waaye nag dafa am lu jaaxal Duudu lool, ndax dafa gis ki ko doon wax loolu dafa sëgg ba tey siggiwul xool Duudu. Ci la laaja ndaw bi ni ko lan moo xew? Ndaw bi nag daldi sëgg. Mu ne ko xanaa waxoo ma ni Mbayang am na doom ci jàmm? Mu daldi yëngal boppam rekk sëgg. Duudu ni ko lan moo xew? Wax ma li ma war a wax, ndax man instant yi maa ngi commencé jaaxle. Ana Mbayang, lan moo ko dal? Rek Duudu ci la daldi yuuxu nag ni lii du dëgg, li mënul ne. Tàmbali yuuxu nag di fa laxoo, nit ñi di ko téye. Duudu di yuuxu yuuxu yu méttee métti te naan lii mënta ne. Tàmbali nag di caalit, di yuuxu, nekk ci situation yu jéggi dayoo. Bi nga xamante ni nag Duudu daa dinañ koy xibaar ni ko soxnaam si am na tuut tànk, bam ànd ak mbégte lool, tàmbali nag di wane mbégteem. Waaye nag li ko jaaxal lool, lim gis xale bu jigéen bi ànd ak dal ak teey, sëgg rek te nanguwu koo xool. Loolu nag jaaxal Duudu lool. Duudu nag laaj ko ba sonn, xale bu jigéen bi waxul. Duudu nag tàmbali di yuuxu, di jooy nag, jàpp boppam, ndax jàpp na ni am na luñ ko waxul, ndax liñ ko waxul lu leer ci soxnaam soosu nga xamante ni da doon am tuut tànk. Duudu nag di jooy, nit ñi di ko téye, muy yuuxu yuuxu yu metti. Gaa yi di ko jàpp nag te naan ko dalal, gëmal Yàlla, lépp lu am Yàlla la neex. Duudu nag di yuuxu naan jabar ji warul dee, ndax li nga xamante ni gis na ko ci xar kanamu xale bu jigéen bi moo ko xibaar ni soxnaam soosu ñàkk na bakkanam. Waaye nag ba tey xale bu jigéen bi yëkkatiwul làmmiñam sax daal di wax ak moom. Situation yi nag doon lu doy waar lool. Waa kër gi nag am ñeewante bu rëy rëy ci Duudu ak yëram soxna si nga xamante ni ñàkk na bakkanam, te ñoom ñoo ko doon jiiñ ay gaaf ba soxna si am doom ba ñàkk bakkanam. Ñu commencé nag di ko yërëm ak lépp luñ ko tegoon ci xeetu coono ak niñ ko daan bunduxataalee. Waaye tey bim ñàkkee bakken, ku ci nekk nag ëmbal na ko yërmande gu yaatoo yaatu. Duudu nag neexutatee, waa kër gi yëpp di ko jàpp. Duudu nag am lu ko metti lool, di tëb ak a dal, waaye nag nit ñi di ko dalal. Duudu nag jommi lool, ndax soxna si nga xamante ni dafa yàgg ak moom lool, am nañ 15 at. Soxna si nag taxawu ko fu nekk, fépp fu mu mësaane nekk soxna sang ci wetam. Tey mu doon am tuut tànk, daa di ñàkk bakkanam. Duudu nag tàmbali di caalit te naan doom ji moo waroon a dee, jabar ji dundu, waaye kii mu ko indil te xamul lan lay dooni, mu ñàkk ki nga xamante ni moom la gënoon bëgg ci àddinaam. Duudu nag di jooy jooy yi méttee métti, waaye nag nit ñi di ko dalal te xamal ko nag ni ko dee mënta ñàkk ci nit, day gaaw wala mu yéex rek. Bi nga xamante ni nag loolu am na ba gaa yi dalal Duudu nag bam dal, Duudu nag ni faaw mu gis néew bi. Ci la dem nag, ñu daal di koy wan soxnaam, mu daal di koy xool, affaire bi metti ko lool, waaye nag mu delloo xelam ci Yàlla te xam ni lu mënutoon a ñàkk la. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na ba am semaine, ci lañ boole dëj bi nga xamante ni war nañ koo dëjal soxnaam si ak bisu tudd bi nga xamante ni ci la war a tudd tut tànkam bi nga xamante ni dafa gane si àddina. Mu doonoon nag bis bu bari rangooñ, nit ñi nag di jooy, di jóge fu nekk, ndax soxna si dafa nekkoon ku baax lool, ñépp ràññee ko ci mbaax ak bëgg jëkkëram ak nangoo sonn ngir jëkkëram. Moo waral nag nit ñi ànd ceeg naqar lool te ñëw nag ngir teew ci dëjëm bi te ñaanal ko Yàlla yërëm ko. Duudu nag ci la tudd taawam boobu nag daal di koy tuddee Ñoxor. Mu doon nag bis bu rëyoon, waaye nag bis bu bari woon rangooñ, ndax mu ngi tuddee Ñoxor baayam bi ko jur, te baayam boobu mu ngi doon mag te nekk ci kër gi, mu tuddee ko taawam boobu. Waaye nag mbégte gi mënta sori, ndax dañoo ñàkk koo xamante ni ku sonnoon ci boobule kër la. Ñoxor nag nekk koo xamante ni mooy ki ndara dund dund bu doy waar lool, ndax histoire bi lépp moom la. Waaye liñ leen jot a nettali lii yëpp, wax leen cosaanam moo tax, ndax Ñoxor mi dëggi dëggi histoire bi moom la. Waaye nag yi ngeen ci xam lu bari bu ngeen toppee série bi ba ci kanam. Waaye nag ci bisu dëj bi, bi nga xamante ni nag dëjël nañ soxna si ba ngoon jot, fekk ñu tudd doom jooju tuddee ko Ñoxor. Mbokk xale bu jigéen bi nag ni nañ leen jox tuut tànk boobu di Ñoxor ngir ñu yóbbu ko yar ko te di ko xoolee woy juróom bu jigéen boobu ñàkk ba kenam. Bàyyi Duudu nag xamal leen ni leen: sama sët bii de dama bëgg ngeen bàyyi ma ak moom, ndax maa ngi soog a am turandoo, mësuma koo am. Ngeen bàyyi ma rek ma yaral ko sama bopp, saa yu ngeen ko soxlaa ma bàyyi ko mu ñëw seet si leen. Affaire bi nag juróon coow lu rëy a rëy, ñii di xëcc fii, ñii di xëcc fii, ku ci nekk nag di xëccoo ngir mën a téye tuut tànk boobu nga xamante ni mooy Ñoxor. Waaye nag ci lépp luñ doon xëccoo lépp, fenn lañ mujjee bàyyi Ñoxor ak maamam boobu nga xamante ni moom lañ ko tuddee ngir nag mu wéyal dundam. Affaire yi nag naqari woon ñi nga xamante ni ñoo njaboote wuy juróom ba jigéen, ndax loolu da leen naqari, ndax jàpp nañ ni dañ leen ko waroon a jox. Waaye nag maamam jooju di leen ñaan te Yàlla rek tax ngir ñu bàyyi ko ak turandoom boobu. Ci noonu lañ ko mujjee bàyyi ci maamam boobu ngir mu yar ko. Ay mbokk yaayam nag daal di ciy mer lool, ba noonu lañ ko mujjee bàyyi daal di dem. Ñoxor nag ci noonu lay dundee, maamam nag daal di koy bëgg lool te fonk ko. Ñoxor nag di dund ci noonu, commencé màgg nag doon xale bu léegi, xale boo xamante ni xeex rek la bëgg. Fépp fu ay xale di dajaloo bu fa nekkee, bu yàggee ñu ni jàppal bàyyil. Ñoxor nag di dund ci noonu, maamam nag bëggul kenn ku ko jege wala kenn ku ko laal. Ñoxor nag doon ko sax ci xolam, ndax turandoom la boo xamante ni moom rek la am ci turandoo te mu doon sëtam. Nit ñi nag di ko jëw saa yiñ toogee te naan kii maamam ji du ko bëgg a yàq, te bis bu ko toppee gën a tàqali kook sagoom. Ñoxor nag noonu la woyee di dund ak maamam ak waajuram bi nga xamante ni mu ngi ci kër gi, waaye saa su ne xelam mu ngi dem ci soxnaam soosi di Mbayang tem ñàkk ba kenam. Affaire yi nag doonoon loo xamante ni metti woon na ci moom lool, ndax jooy yim doon jooy Mbayang dafa demoon ba juraloon ko benn tawat boo xamante ni da ko doon daaneel, ndax da daan jékki-jékki rek di crise. Nit ñi nag di ko toppatoo ngir mu jotaat sagoom. Ñoxor nag ci noonu lay dundee ba daldi am nag 5 at yu mat sëkk. Ci lañ xëyoon benn bis, waajuram demoon ci tool ya. Bis boobu nag ngelawoon ngelaw lu metti lool ba dëkk bi yépp jaxasoo woon, ñu bari di daw di làqatu ci seeni kër. Muy ngelaw yu doy waar yooyu nga xamante ni bu rombee mën na toog ay at te kenn du ko gis. Mu fekkoon nag baayam ci tool ya, ngelaw li nag rëyoon lool ba ñépp làqatu. Waaye bi nga xamante ni nag dem nañ ba ngelaw loolu daldi weesu, ci lañ fekk nag baayam ca tool ya daa di jaaxaan, daa di ñàkk bakkanam. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Ay bàjjanam nag tàmbali naan ak ay rakku baayam yu góor: xale bi dafa ay gaaf, ndax dafa judd rekk yaayam dee, mu dem ba am 5 at, baayam bi nga xamante ni moo ko jur daal di dee. Kon liñ doon wax yaayam ci moom mii la nekk. Ndeke kii gaaf gi nekkoon ci yaayam da ko topp, looloo waral mu ay gaaf, ndax nii mu wanee dundam kii dafa ay gaaf, moo tax yaayam dee, baayam daal di dee. Affaire yi nag doonoon lu metti maamam lool, waaye nag képp ku ci wax loolu mu xuloog yow te nag daal di lay bàyyi, ndax sëtam boobu da ko gëmewul, surtout wax yu ñaaw yooyu ñu jël di ko jëmale ci moom tem nekk xale bu ndaw toll ci 5 at dong. Affaire yi nag nekkoon lu doy waar lool. Ci noonu lañ waajalee way juróom, defar ko, daal di koy denc te dëjal ko nag, ñaanal ko ngir Yàlla xare ko àjjana. Mbir mi nag doon loo xamante ni nag commencé na metti ci côtéem, ndax comme duggati ci néegam nga daal di koy dàq ni ko génnal. Fépp fu xale yi toog, ba fa demee ba di fa toog ñu dàq ko, tàmbali nag di ko wooyi ba deseetul kenn ku dul maamam ju góor jooju, ndax kenn nangootu koo jege. Ñoxor nag affaire yi tàmbali di metti ci moom, ndax amatul yaay te amatul baay, maamam jooju rek la desee te mag la. Ay mbokkam nag di ko xokkatal naan dafa ay gaaf, wax ji nag di jóge fu nekk, waaye nag mënul dem fenn ndax foofu la xam. Dem na sax bu lekk jotee duñ ko woo, te bu ko lekk fekkee ci boobale kër, bu demee bay sukk dañ naan ko jugal, yow doo bokk ak nit ñi lekk, tàmbali di ko ber. Affaire yi nag commencé di metti maamam lool. Maamam ne nag nañ koy booleek moom ngir muy lekk. Maamam nag nangootul mu bokk ak kenn di ànd ak moom di lekk, te saa yu ko gisul sax ba heure lekk paase mu lijjantil ko loo xamante ni gën ci mën a xewlu. Waaye nag famille bi yëpp ànd bennoo ngir contrer ko, ndax jàpp nañ ci daal kii baaxul ci ñoom, baaxul ci famille bi, ndax ba mu fi duggee ba léegi nit ñee ngi dee di ñàkk seen bakken, te moom mii moo ko waral, ndax jëmmam ji nga xamante ni dafa ay gaaf. Affaire yi nag di metti ci moom lool, ndax fu mu toog day wéet, kenn du ko jege, te kër gum dugg sax ñu koy maytu, ndax jàpp nañ ni kii baaxul ci benn kër. Te bu fekkee ne mu ngi toog ak ñoom ak a nekk ak ñoom, bu yàggee nag gi da leen yóbbee loo xamante ni kenn du ko àttan. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba fooxa sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ñoxor nag di dem ci tool yi comme nam daan def, donte ni xale la, waaye nag mi ngi doon dem ci tool yi. Waa kër gi mànkoo ni ba mu tegati tànkam ci yooyu la tool, ndax bis bu continuer di wéy ci tool yi, bu yàgg yi gën a ñàkk lépp luñ amoon ci yooyu la tool. Te ci tool yooyu la ñuy suturlu, ci la ñuy dund. Bu nawet bi jotee moom la ñuy bay, te bu nawet bi weesoo lañ ca jële ci la ñuy dund. Kon nag duñ nangu benn nit bu ay gaaf di ñëw ci yooyule tool di yàq seen koom-koom. Maam ji nag loolu naqari ko lool, mu taxaw nag wax leen kàddu dëgg ni leen: kii ngeen ni dafa ay gaaf, ba tax na xajoowoo leen ko, te fépp fu mu toog ngeen daal di jóg. Bu ngeen toggee lekk sax du ngeen ko yéene ngir mu lekk ko. Moom tool yi ngeen di suturloo, ndax baayam moo ko fi bàyyi, amoo leen ci daara, lépp alalam la. Bu Bu fekkee ne nag dangeen ne daa ay gaaf bi kenn du jëflanteek moom, bàyyi leen ko ak ay toolam te ngeen bàyyi ko nag mu dund dundam. Yéen nii ngeen bëgg a dundee, dund ko bon dongo la, waaye kii alalam moom ngeen di dundee. Kon bu fekkee ne daal mënoo leen jaxasoo ak moom, bàyyi leen ko ak alalu baayam gii mu desee te ngeen boole ko ak moom daal di wooy. Bu fekkee ne nag alalu baayam bi mënoo leen ko bàyyi, boole leen alal gi ak moom ngeen dund, ndax yéen ci dund gu sànku ngeen nekk te nii ngeen di doxalee, maa ngi tiit bis bu ma leen bàyyee ak gone gi ngeen daal di koy sànk. Maam ji nag ci la leen xamalee ni leen tool bi lu fi waay lekk wala nga sàqu ci dërëm, bor la boo xamante ni yaa ngi ko ameel ñoxor mi, ndax alal gi yépp alalam la te moom moo ko moom. Boo ko ko fayul ci àddina gi nga ko fay alaaxira, ndax moom moom alal gi yépp ngeen di dundee. Kon nag xam leen bu baax lii ngeen di dundee alalam la te moom moo tax ngeen di suturlu. Dangeen koy jàmmal rek, yéen ñëpp ngeen ànd nekk ci jàmm. Mënoo leen ko ngeen bàyyi tool yi, bàyyi ka ngeen bàyyi tool yi ak moom, ñu bàyyi fi tool yi bañ gis ñu ko mën a toppatoo ñu toppatoo ko. Nit ñi nag bañ gisee ni seen intérêt ngi menacé wu, ci lañ commencé nag di wàññi li nga xamante ni moom lañ daan teg gone gi, commencé nag di dund ak moom ak jàmm, waaye nag àggul ci seeni xol, waaye ñu ngay maslaa ak gone gi, ndax liñ leen wax te arrangé wu leen, te xam nañ ni buñ continuer di xoqatal gone gi dinañ ñàkk alal gi ñuy dundee. Ñoxor nag noonu la woyalee ak maamam, fépp fu maamam dem da koy yóbbu. Maam ji nag dem ba seetlu ni ñoxor mi nit ko am xel la, xelam dafa yaatu lool, ndax buñ àndee mu koy seetlu ak a coytu, day seetlu ni kii ko xelam màcc la, waaye na xale bu ndaw la te ay atam bariwuñ. Loolu nag tax maamam fonk ko lool te xam ni kii ku ko jàppale ci àddina gën a dem. Moo tax nag maam ji du ko bàyyi fenn, boo waree dem fenn da koy jël yóbbaale ko, même boo waree voyage yi day ànd ak moom yóbbu ko. Lu voyage ba yàgg-yàgg ak lum sori sori faaw mu ànd ak moom, ndax mënu koo bàyyi ginnaaw, ndax wóoluwul ñi nga xamante ni ñoom la bàyyi ci boobule kër, ndax xam na ni bëgguñu xale bi, waaye alal gi nga xamante ni moom lañ yor te xale bi moom ko, moo tax nag ñuy masla ak moom. Ñoxor nag commencé di dund dund ko normal, manqueetul dara, lépp loo xamante ni bëgg na ko maamam jooju daal di ko koy defal, ba tax na nag ñeewul kenn, maamam jéng koy toppatoo comme nu mu waree. Léeg-léeg maamam daal di koy bàyyi mu daal di seeti ay mbokk yaayam, waaye buñ ko gisee ñoom ñëpp dañuy jooy rek, ndax xam ne kii seen sët la te seen doom bu jigéen moo ko jur. Sori gim leen sori nag naqari leen lool, waaye nag ñu xam ne lu mënul ñàkk faaw mu am, te maamam bi nga xamante ni mooy jur baayam dafa am doole lool ci moom, ba tax na nag ñoom mënuñu ko teg loxo, waaye nag ñu continuer di dund ci moom ak noonu, te xam ne nag yàgg-yàgg li ñu bëgg ci moom maamam mën na koo def ci boobule xale. Ñoxor nag ci noonu lay dundee ba am 10 at. Ñoxor nag doon xale boo xamante ni dafa sawar lool. Fajar teel la yeewu, xëy ci tool yi di def la ko war. Heure bi muy jug sax ñi nga xamante ni ñooy kilifaam te nekk ci boobule kër, kenn du jug ci boobule heure. Ñoxor nag doon jàmbaar dëgg ci liggéey bi, lépp lu ko war mang ca, te boolewul dara ak caaxaan, doon jàmbaar dëgg, doon tex ni xale la. Waaye nag mu respecté tool yi nga xamante ni ci lay xëye ko wàcc, ndax boobu demul sax jàngi, jaarul daara, jaarul fenn, waaye ci tool yi rek la nekk, ci lay nekk di yëngu, ndax maamam ji nga xamante ni moo nekk ak moom te bëggul mu sori ko benn yoon. Maam ji nag ci la koy xool ba ci yàgg, daa di am bébét ci moom ni ko: waroon naa laa yóbbu daara bu yàgg, waaye nag dama laa ñeewantaloon, waaye fii nga toll am nga 10 at, kon war ngaa mën a nekk daara, ndax say at ñu ngi yokk nank-nank, te gëm naa ni sa xel mi nii mu neexee bala moo yàgg mën ngaa wàcc kaamil, te bu boobaa sàkku xam-xam du jafe ci yow. Ñoxor nag maam ji ci noonu la ko ñaaxee. Ñoxor nag daal di ciy ànd.
Xam ne li ko maam ji wax nga neel la ci moom, mu fas yéene nag waajal boppam ngir dem daara te nag sàkku ji xam-xam. Maam ji nag daldi waajal yoon woowu, gis ni am na benn wëllëreem bu nekk ci dëkk bu sori, te bis bu ko yóbbee ci boobu la dëkk dina fa sàkku xam-xam ba fees dell, ndax kooku boroom xam-xam la bu ñu ràññee lool. Ñoxor nag maamam ci la àndeek moom ba ci tool bi, daldi koy wan tool bi nim toll yëpp, ni ko: "Gis nga alal gi nim baree lool, kenn ci dëkk bi amu ko, yow rek yaa ko am. Li waral ma bëgg nga bàyyeekoo fi dem sàkku ji xam-xam, ngir boo demee ba say at yokku ba nga toll ci yore alal, nga xam ne alal gi mooy sa alal gi, nga xam nan nga ko war a yoree te gi nga xam nan ngay def ba toppatoo ko. Alal gi nag kenn moomu ko ku dul yow, waaye nag yokkal góorgóorlu ndax xam-xam yooyu ngay sàkku ji mu dugg ci sa bopp, ngir boo ñëwee mën a jariñ sa bopp ba jariñ say mbokk comme ni ko sa baay doon defee." Ñoxor nag maamam ci noonu la ko ñaaxee, xamal ko ki mu doon te xamal ko nag ni ko faaw nga sàkku ji xam-xam ngir boo ñëwee nag mën a jariñ sa réew. Ñoxor nag bi ko maamam di conseillé, dafa jékki-jékki rek rangooñ di sotteeku. Maam ji nag daal di koy jël taf ko ci dënnam, xam ne nag kii lim koy wax dugg na ci xolam, xelam nag daal di dal, mu xam ne nag kii boroom jom dëgg la te lii mu koy conseillé dugg na ci boppam. Maam ji nag daal di ciy ànd ak mbégte lool. Ci noonu la maamam nag delloo ci kër ga ànd ak Ñoxor te kontaan lool, te xam ni lépp lu mu bëggoon ci sëtam boobu mu ngi ci sëtam bi. Bëgg na balaa ay atam di yokku mu daal di am xam-xam ngir mën a jariñu. Bi nga xamante ni loolu xew na ci boobule bis, Ñoxor ak maamam biñ tëddee ba asamaan daal di set, Ñoxor ci la jug di yee maamam, fekk maamam daal di ñàkk bakkanam. Affaire yi nag doon lu doy waar lool te yéeme. Bi nga xamante ni nag Ñoxor daal dinay xëy, fekk maamam fi mu tëddoon di nelaw, mu daal di ko yee ba sonn, maamam jugul. Ñoxor nag lépp lum xalaatoon mu def ko, maamam nag daal di jaaxaan di làcc. Ñoxor nag daal di tiit lool, ci la dem woo waa kër gi ngir ñu xool ci maamam, ndax moom sax xamul woon li nga xamante ni xew na. Waa kër gi nag biñ ñëwee fekk maamam daal di ñàkk bakkanam. Coow li nag bari lool. Ki nga xamante ni nag moo njëkk a yem ci Ñoxor da koo xëcc rek daal di koy tëgg mbéj. Nit ku ay gaaf ku bon ki nga doon, rey nga sa baay, rey nga sa yaay, léegi sama baay nga ci teg. Coow li nag ni kur am ñoo xamante ni jël nañ xale bi rawale ko, waaye ñu bari nag di wër xale bi bëgg koo teg lu metti, ndax jàpp nañ ni nag xale bi moo rey seen baay, ndax dafa doon koo xamante ni dafa ay gaaf. Mbir mi nag daal di doon lu doy waar lool. Ku ci nekk nag di yuuxoo ak a jooy ndax seen baay ñàkk na bakkanam, te jàpp nañ ne nag xale bi moo ko waral, ndax dafa doon nit ku ay gaaf, ndax bim ganesee àddina ba léegi ay musiba rekk ci lañ dëkk, ndax saa yuñ toogee ba yaakaar ni seen jàmm tàmbali na, am ko ñàkk bakkanam, te jàpp nañ ne nag jëmmi xale bi moo arrangé wul jamono ji. Looloo waral nag nit ñi di ñàkk seen bakkan. Nit ñi nag tàmbali nag di wax xale bi sikam maamam dee na, nañ fexe nag tàggalikook moom ci num gën a gaawee, ndax kii bu fi toogee ñun ñëpp ginañ dee, ndax kii dafa ay gaaf. Mbir yi nag commencé yéeme lool, ndax xale bi nag amatul kenn ku ko protéger, ñàkk na ñi nga xamante ni ñoo amoon ñeewante ci moom. Maamam bi nga xamante ni moom rek la dese woon ci àddina ñàkk na bakkanam, te ay baayam yi nga xamante ni ñoo bokk ak baayam bëgg nañ koo sàkkal pexe ndax xale bi arrangé wu leen. Ñi nga xamante ni ñoo di bàjjanam ñemewuñ sax xale bi jege leen, ndax jàpp nañ ne kii daa ay gaaf, ba tax na nag ci num gën a gaawee
bëgg nañoo tàqalikook moom dëkk, ndax jàpp nañ ni kii baaxul ci ñoom, te nag dinañ ci jël ay pexe ci lu mu gaaw gaaw.
Waa dëkk bi yëpp noonu lañ dajawee Daa di nag fas yéene toppatoo kilifa googu ñàkk bakkanam. Ci lañ def li nga xamante ni moo war ci moom, ndax kilifa la woon koo xamante ni bokk na ci ñi magoon ci boobule dëkk, ndax ay atam nag bari woon na lool, te bu doonoon nit koo xamante ni ku baax la te yàggoon na nag toppatoo dëkk bi. Doomam nag doonoon koo xamante ni moo gënoon ràññeeku ci dëkk bi, mu nekkoon Duudu, waaye nag ñàkk na bakkanam ci at yi weesu. Waaye ci bisub tey bi nag moom moo ñàkk bakkanam. Tax na nag waa dëkk bi yépp ñëw ngir taxawu ko te def li nga xamante ni moom moo war ci moom. Waa dëkk bi yépp ci noonu lañu génnee, ndax kilifa googu nag ñépp ko xam ci dëkk bi, mu doonoon ko baax. Imaam yeeg ñépp daal di ñëw def li nga xamante ni waroon na ci moom lépp ba daal di koy jébbal boroomam. Waaye nag sarax si lépp dañ koo yemale ci boobule bis, ndax ñoom yàkkamti woon nañ lépp weesu ba ñu tàggalikook xale bi. Moo tax nag gaawal nañ lépp ngir nag càmbar ay mbiru xale bi, ndax jàpp nañ ni ci daar daar war nañoo tàgg ak boobule gone, ndax gis nañ ni daal kii gënul ci ñoom. Ci noonu nag lañ saraxalee góor gi ba pare, ku ci nekk nag di xalaat yan pexe ngay teg ba daal di koy yóbbu. Am ku wax nag mbooloo mi ni leen góor gi laataa mi wàcc liggéey dani woon bu xëyee day yóbbu ñoxor mi daara. Loolu la façon yéene ba tàggoo woon na ak moom, def na lépp li nga xamante ni waroon na ko ko defal. Kon nag nañ fexe jël ko daal di ko yóbbu daara, ndax loolu nag moo fi sës, ndax ñun mënuñoo nekk ak moom. Kon nañ ko jël nag yóbbu ko daara te faxasu ci ay mbiram ba set wecc, ndax kii bis bu continuer ak ñunub dëkk ginañ dem nag ba torox ba ni tott, ndax kii nag baaxul. Boo xoolee kanamam bi ak boppam bu rëy bi gi nga xam ni kii baaxul ci dëkk. Kii daal waruñu ko woon sax yóbbu daara, waaye dañ ko waroon fexe jàpp rey, ndax kii nag loolu rek moo gën ci moom. Am sax ñu commencé nag di wax loolu ngir saxal ko ñu daal di koy jàpp rey ko, ndax jàpp nañ ne xale bi baaxul ci bi la dëkk. Am ñoo xamante ni nag dañ ni nañ ko jël nag yóbbu ko daara te raxasu ci ay mbiram, ndax bis bu demee ba jóge ca boobule daara mën naa sax bañ a xamante ay mbokkam, su ko defee nag fu mu xam mu daal di jëm. Nit ñi nag daal di waxtaan ci loolu ba daal di d'accord. Ci lañu fas yéenee jël ñoxor nag daal di koy yóbbu boobule daara, te mu doon dëkk bu sore sori, ndax pour dem fa rek yombul. Waxuma la na xale bu tuuti war faa jóge daal di ñëw. Ñu jàpp ni nag xalaat boobu mooy xalaat bi gën. Ci noonu nag lañ waajalee seen bopp ba jekk ngir daal di jël ñoxor nag yóbbu ko daara. Su ko defee nag ñu daal di tàggoog moom dëkk, ndax jàpp nañ ni kii bu jugee ci ñoom seen dëkk bi nag gën a naat lool, te lépp lu leen tawoon ginañ ko am, ndax jàpp nañ ni kii faaw ma dem ndax ñu mën a nekk ci seen nooflaay te tàggalikoo ak moom. Ñoom dafa mel ni dañoo fàtte ni alal googu ñuy korkaral ñoxor moomu mooy boroom, waaye nag ñu bëgg a tàggoog moom ndax aaki moo boobale alal. Bi nga xamante ni nag dañ nañ ba waaj ba jekk ngir fas yéene yóbbu ñoxor ci daara bi nga xamante ni moom la ko maamam bëggoon a yóbbu, dafa am benn bàjjenam bu ñëw taxaw nag ni kii bala ñu ko yóbbu nañ jéem ci moom ay pexe, ndax bis bu demee ba sàkku xam-xam ba ñëw, bu ñëwaatee ci bile dëkk taxawaayu baayam lay indi, te kon bu boobaa du baax ci ñun, kon nañ jéem ci moom ay pexe bala moo dem. Ci la indi ay mbiram yu doy waar lool. Ci la indi mbalaan bu weex tàll bu ñu xaatim, boole kook ay saafara yu doy waar lool, daldi koy jël nag tiimale ko xale bi, daldi ko ci sang, defar ko ay mbir yoo xamante ni doon na ay mbir yu doy waar lool. Ñu jàpp ne nag xale bi bis bu demee xelam gina deñ ci boobu la dëkk, te dootul mësa xalaat ngir dellusi fa, fu mu xam gina fa jëm, waaye dootul doon boobu la dëkk. Ci noonu lañ ko waajalee nag def seeni pexe, jàpp ni nag kii tàggalikoo nañ ak moom.
Ñu xëy fajar teel dëgmal boobule yoon ngir daal di koy fas yéene yóbbu ci boobule daara. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay xew, ba ñu xëy fajar teel daal di koy yóbbu, ci la maamam bi nga xamante ni moo jur way juram bu jigéen daal di ñëw ci boobule kër ngir seet si Ñoxor. Waaye nag dafa am lu ko bett lool, ndax dañ ni ko Ñoxor jël nañ ko yóbbu ko daara te moom yëgul. Dafa ñëw rek doon ko seet si, ñu ni ko yóbbu nañ ko bi ñu xëyee ci daara bu sori lool. Maam ji nag am lu ko naqari ba tàmbali nag di waxee dënn, ndax li nga xamante ni daal dina koy dégg naqari na ko lool, ndax nan la Ñoxor di demee daara te wuy juram bu jigéen daal di wàcc liggéey, wuy juram bu góor wàcc liggéey, maamam bi nga xamante ni moom la nekkaloon daal di nay wàcc liggéey, moom rek la dese ci maam. Kon nan lañ ko mën a yóbbee daara te moom du ko yëg? Mbir mi nag naqari ko lool. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom la fa fekk muy ay bàjjanam ak i baayam yu ndaw, ñoom daal ñu ni ko yóbbu nañ ko daara ngir mu dem jàngi, te loolu amuñu kenn kuñ ciy tàggu ndax ñun ñooy baayam. Maam ji nag xamal leen ni leen ni ngeen doonee ay baayam ak i bàjjanam, ma noonu laa doonee maamam, ndax maa jur way juróom bu jigéen, te lépp loo xamante ni war naa am dingeen maa war a tàggu, ndax man doonuma koo xamante ni ci moom dama jóge fële rek ñëw di kaas ay mbiram. Waaye nag sama sët la boo xamante ni sama taaw bu jigéen ko jur, kon yoon la ma ñëw taxaw laaj leen sama sët nan la def ak nan ngeen mën a doxalee yenn doxalin yi ci moom te du ngeen ma tàggu. Ci noonu nag lañ attaqué maamam xuloo, tàmbali nag di ko yàq lu mel ni xeme: yaa ñu may sa doom jooju ay gaaf bam jural la sët ba ay gaaf, kon nag bu ñuy def dara duñ la tàggu, ndax ci yow mii lañ jëlee ay gaaf bi, ndax ñi ay gaaf yëpp yaa leen meññ, kon ci yow lañ soqeekoo, kon ay gaaf gi ci yow la dooree. Ci lañ fa xuloo na xuloo bu rëy lool, ñu tàmbali nag di ko yàq lu ñaaw lool, donte ni seen mbokk la, ndax moom ci boppam bàjjan la ci ñoom. Waaye nag bi nga xamante ni ndar nañ seeni pexe yu bon, tàmbali nañ nag di ko yàq lu mel ni xeme, xoolatuñ kilifa gim doon ci ñoom, waaye nag ñu ngi koy xas-xas yu metti lool. Mu doon nag lu doy waar, ndax ki nga xamante ni seen bàjjan la, ak nu mu mënti demee mënoon nañ ko jox cër, jox ko wàccuwaayam. Waaye nag li nga xamante ni mooy pexe yu bon yi nar moo waral nag mënuñu ko respecté benn yoon, ba tax na nag lépp luñ xalaat ci lu ñaaw ñu ngi ko koy yàq, ndax bëgguñu ki nga xamante ni mooy Ñoxor daal di tegu ci benn loxo. Maam ji nag ci noonu la daal di mere, ndax li nga xamante ni jëlee na ko fa daal di na koy metti lool. Waaye nag segam mënatu ci dara, ndax li am am na ba pare. Ci la daal di jug nag sol ay dàllam te dellu fa nga xamante ni fa la jóge woon, ànd ak naqar lool. Mu tàmbali nag di jooy, ndax ki nga xamante ni sëtam la, mooy sët bi nga xamante ni moom la njëkk a gis ci àddinaam. Tàqale nañ ko ak moom, jiiñ ko ay gaaf, mu koy dégg xolam di naqari lool, waaye nag mënu ci woon dara. Ci boobule jamono nag bàjjanam bi nga xamante ni moo indi woon mbir yu doy waar yooyu fexe na ba dem ci benn njabarkat bu mag a mag, xamal ko nag ni ko ki nga xamante ni mooy Ñoxor, dama bëgg nga gën a def ay mbir ba dootul mës a teg tànkam ci bile dëkk, ndax bëggatuñ koo gis ci dëkk bi, ndax dañuy sonal lool te daa ay gaaf, kon nag bëgg nañoo tàqalikook moom ba faaw. Njabarkat bi nag ci la ko defal ay mbir, ni ko nag fépp fu mu jaar jàmm du fa am, te nag kenn dootu ko wóolu ba di ko téye. Dinaa def ci moom ay mbir yu doy waar yoo xamante ni képp ku ko gis gi ko seexlu. Bàjjan bi nag ci noonu la àndeek mbégte te jàpp ne nag lépp lu mu bëggoon am na, ay pexeem gën a antu. Mu tàmbalee bàkku nag jubali ci fa nga xamante ni mooy këram, jàpp ne nag lépp lu mu bëggoon am na ko bis ni ki tey. Ci boobule jamono nag Ñoxor ma ngi ca yoon wa ànd ak ki nga xamante ni baayam la. Mu jàpp ne nag yoon boobu yoonu yërmande la, mu jàppe yoon bi nag yowu ñeewante, Ndax ki nga xamante ni mooy baayam war koo yóbbu mu jàngi, mu jàpp ci xolam ni kii kat fi mu ma jëme nga neel dong la, waaye la nga xamante ni moom lay xalaat wuute nag li baayam boobu di ko yóbbu di xalaat, ndax jàpp na ni bis bu ko yóbbee gën a tàqalikook moom ba faaw. Ba fépp foo xamante ni jege na te duñ ko teg bët benn yoon li des ci seen giiru dundu. Ci noonu nag lañ woyalee seenub yoon ba daldi àgg ci dëkk ba nga xamante ni foofu lañ ko fas yéenee bàyyi ngir nag mu daldi amal njàng mi nga xamante ni muy daara bi nga xamante ni fa lañ ko yóbbu. Ci noonu lañ yeggee, ñu dalal leen bu baax a baax, teral leen. Way juram bi nag wax ak ki nga xamante ni moom la fa fekk te ñu yore boobule daara, te xamal ko nag ni ko kii sama doom la, sama mag moo ko jur, te dama bëgg nag mu sàqu si fii xam-xam. Sama baay bi nga xamante ni moo ma jur moom lañ ko tuddee, te moo amoon mbëbët bii ci moom. Moo tax bi nga xamante ni wàcc na liggéey, ñu ñëw nag pour mottali li nga xamante ni moo nekkoon yéeneem. Kilifa gi nag dalal leen di leen li ngeen def rafet na, ndax nit moom lépp loo xamante ni lu rafet la te ñu bébétoon ko ci moom te antuwul, bis boo ko àggalee rek def nga loo xamante ni lu rëy la. Kon damay rafetlu seen teewaay, ndax góor googu nga tudd di Ñoxor, man mii am na teraanga yu baree bari yu ma defaloon ci àddina, fàttewoo ma ko nag ba fii ñu toll. Kon damay yàkkamte lool bu ma jàkkaarloowee ak sëtam te war koo dalal baa te def ci moom xam-xam. Ci noonu lañ waxtaanee nag ba dénkante ay kàddu. Ñoxor nag wuy juróom boobu di rekki baayam war faa jóge nag ngir bàyyi Ñoxor ci boobule daara te delluwaat fi nga xamante nii nag fa la jóge. Ñoxor nag ci la ko daldi xool jooy, ndax xam na ni bis bu demee pour ñu gisantewaat du yomb, ndax fi nga xamante ni fa la jóge indi ko fi doon na fu sore sori foo xamante ni Ñoxor mënu faa yóbbu boppam. Ba tax na nag Ñoxor ànd ak ñeewante lool, waaye nag rakki baayam ji daal di koy xamal ni ko fii yàgg-yàgg danga fiy jóge, ndax xam-xam rek nga fiy sàkku si, waaye li nga fiy sàkku si bis bu matee rek ki nga delsiwaat. Rakki baay bi nag mu ngi koy wax yooyu xeetu kàddu, waaye doonut sax lim gëm, ndax jàpp na ni bis bu fi bàyyee Ñoxor ginañ tàqalikoo ba faawu. Ñoxor nag ci noonu la koy xoolee ba nga xamante ni nag gisatu ko, waaye nag mu toog ci boobule daara te fas yéene nag jàng, ndax xam ne nag bis ni ki tey jàng dong moo ko war. Ci boobule jamono nag maamam daa dinay egg nag ak jooyam yu metti te ànd ak tiis lool, ndax jàpp na ni kii nga xamante ni mooy Ñoxor dem gii mu dem jaaduwul, ndax lu ci mënti am waroon na koo yëg. Affaire bi nag tàmbali koo metti. Mu commencé nag di xalaat Ñoxor ak nan la war a mën a nekkee ci boobule daara, te moom mii di maamam sax xamul fi nga xamante ni fa la daara bi nekk, waaye da koy dégg rek mu doon lu sori lool, mu leer ko ni jëm na mag, te foofu nga xamante ni fa la Ñoxor nekk pour mu dem seeti ko fa gën a doon lu jafe lool. Loolu nag gën koo metti, muy toog nag di jooy, waaye njabootam di ko defal te naan ko Ñoxor fi mu jëm xëy na nga neel la ci moom, te bis bu sàkkoo li nga xamante ni moom la wuti ji, bis bu ñëwee nag gën a jariñ famille bi yëpp. Maam ji nag xamal leen ni leen li may jooy du loolu, waaye daf ma leer ni at yi nga xamante ni moom la fa ndara def xaw ma ba xam ginaa ko tegati bët ci àddina. Loolu rek a ma metti, waaye nekkul li nga xamante ni moom lay sàkku ji ak toog gim fa ndara toog, nekkul ni loolu moo ma metti, ndax xam naa ni góor faaw mu jàng tumuranke, te képp kuy jàng xam-xam faaw nga nangoo sonn. Loolu yépp xam naa ko, waaye ñàkk gis gi ma ko ndara ñàkk gis te xaw ma kañ lay génn àddina, gina ko fekke wala du ko fekke, loolu moo ma jaaxal lool ci sama dund. Looloo waral sama xol bu naqari, ndax xam-xam képp ku ko yor gi nga jëriñ sa réew, jëriñ sa askan. Waaye nag jamono ji fii ma tollu waruwaay yi yombuñu, te man mag laa, mënuma dem seeti ko. Loolu rek a ma metti, waaye nag xëy na Yàlla gina def li nga xamante ni moo gën ci moom. Njaboot gi nag noonu lañ ko defalee ni ko danga nekk mag rek ak lim doom sa sët, waaye jàppal ni balaa muy yàgg gi nga ko gis, ndax atu léegi dafa gaaw lool, te diggante bi muy sàqoo xam-xam ak bis bi muy mokkalee lépp mën naa bañ a soree. Kon jàppal ni mën ngeen gisantewaat, te mbir mi nag du yàgg daara, ndax at yi dafa gaaw lool. Ndeysaan maam ji nag triste lool, ni leen xëy na dangeen bëgg lu ma neex rek, waaye nag man amatuma benn yaakaar pour gisati ko ci àddina. Ci boobule jamono nag Ñoxor daara ji nag ñu ngi koy dalal, daal di koy wan nag daara ji ni mel yépp, dugal ko ci dëkk bi nag mu ànd ak ndongo yi di xool dëkk bi ngir bu bëggee génn wala mu def dara mu xam nan lay def. Ñu commencé nag di ko won fi nga xamante ni mooy boobule daara. Ñoxor nag commencé nag li nga xamante ni moo ko metti woon ba muy tàggatoo wuy juróom boobu mu ngi koy tàmbalee fàtte, ndax gis na ay moroomam te mu ngi ànd ak ñoom di dugg ak génn, ñu koy wan li nga xamante ni moo xew ci boobule dëkk ak melokaanu boobu dëkk. Ñoxor nag ci la daa di firi xelam nag commencé dal, ndax li nga xamante ni gis na ko foofu daa dinay dal xelam, te gis na fa ay moroomam, mu jàpp ne nag li nga xamante ni ay moroomam mën nañ ko, moom war na koo mën. Kon nag mu jàpp ne nag foofu mu nekk fu baax la ci moom, te jàmm am na fa, wuuteeg fi nga xamante ni foofu la jóge woon, nga xam ni ci ay fitna dong la nekkoon, te fii ba mu fi ñëwee ba léegi dafa ànd xel mu dal te daara sonalu ko. Ñoxor nag ci noonu la yendoo ci bis boobu ba ca suba ga nag ci lañ ko digal nag mu dem jàpp ji ba sell te ñëw nag fas yéene dal ba. Ñoxor nag ci noonu la waajalee boppam, ànd ceeg ndongo yi nga xamante ni moom la fa fekkoon ci boobule daara, ñu ñëw nag ngir dalal ko ba mu door jàng gi nga xamante ni moom la def ci boobule dëkk. Ci noonu nag lañ toogee tàmbali nag li nga xamante ni moo ko fa indi, waaye nag ci boobule jamono lu doy waar lool dafa am ci boobule dëkk, ndax jamono ji nga xamante ni moom lañ koy dalal ba dafa jékki-jékki am genre ngelaw lu rëy lu amoon, muy mel ni genre cat lu weer, mu doon nag ngelaw lu rëy lool. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy lépp luy xeetu mbaar wala muy néeg boo xamante ni defar nañ ko te dëgërul, ngelaw li nag daldi na koy jël sànni ko fële. Ngelaw li nag nekk ngelaw lu bari doole lool, ba ñu baree bari nag tàmbalee toog benn palaas, ndax jàpp nañ ni ngelaw lii wóorul sax ngay dox ci boobu la ngelaw. Waaye nag dafa am lu doy waar a doy waar lu ci xew, ndax dafa am mbaar mu nekkoon ci boobule daara. Mbaar mi dafa jékki-jékki rek daldi mbàbbu daanu ci suuf. Waaye bi nga xamante ni càmbar nañ mbaar mi, dañoo gis ni sëriñ daara bi doomam bi nga xamante ni tolloon na ci 3 at mu ngi woon ci suufu mbaar boobu di fo. Waaye bi nga xamante ni nag mbaar bi dafa daanu, daanu na ci kawam ba nappaaje ko, mu daldi ñaq ba kenam nag ci saasi. Bul fàttee abonné, like, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.